Seere Maalam Tijaani mooy waayu baay Barahama moo waral lii, Barahama moo waral lii.
Tëggu Kusaasa sama nday na ma Laskandariya de falañ garde Ibnu Samba Sidi Baara ma ne falañ garde sirru bu seyru yu Ibnu Samba Juufu Ibu Juufa topp yonen. Sidi Baara ma ne ndongoy Barhama Ñas woykat baa leen di dénk ay baata mun ko tibbi ci biir kàddu yi. Sidi Baara ma da leen rafet njorta seen xaatir yi ci Yàlla ta ngeen màndu kon ngeen daagu pii malakoot. Sidi Baara mu ne njaw caam bismillahi tàggu naa la fi daawul sa wàllu junne xul walaahu doy na. Sidi Baara ma ne bokki siwal bokki kantoora taggu Kusaasa maa ngi pare dellu xaybu. Sidi Baara mu ne ñaanal leen ma keroog suma del siyaate nekk di jaama bàyyi warlu leen ma loolu gaañi. Sidi Baara ma ne suma fàddoon nañ marab Kusaasa foofay Banjagara fa Seexu Omar Fuuteen Keeba. Sidi Baara nii la ko waxee. Ibrahima jumu na yow xamoon nag ba pare dee ci sàmm ndaw lu daw yaram dof du wér. Ala nage maayo gay naa ko ndaw ki yurmi nii ni kanga do sellata maya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Àdduna ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp. Ñu ngi fii tey ci tëggu Kusaas fi nga xam ne foofu la ñu garde Ibnu Samba Diouf, muy kan Ibou Diouf mi nga xam ne ñun mooy suñu buseeru, ndax moom moo ñu doon woyal Maulana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Moom moo ñu déclaré ne Maulana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass mu ngi ñëw. Bi mu ñëwee mu wax ñu koo koy kan, wax ñu tamit naka lay delloo xaybu ak yëpp. Kon nag ñu ci tey jii ci xabru Ibou Diouf boobu noonu ñëw fas yéene ko ziyaara. Ñu ngi ànd ak àdduna yëpp ci ziyaara bi, di gërëm képp koo xam ne ki yaa ngi ñu topp, képp fu ñu mën ci teew, bépp yu bu ñu fi am rek ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla boole ñu ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ci barke Baye Yaram.
Sidi Baara mu ne njaw caam bismillahi tàggu naa la fi daawul sa wàllu junne xul walaahu doy na. Sidi Baara ma ne bokki siwal bokki kantoora taggu Kusaasa maa ngi pare dellu xaybu. Sidi Baara mu ne ñaanal leen ma keroog suma del siyaate nekk di jaama bàyyi warlu leen ma loolu gaañi. Sidi Baara ma ne suma fàddoon nañ marab Kusaasa foofay Banjagara fa Seexu Omar Fuuteen Keeba. Sidi Baara nii la ko waxee.
Waaw, alhamdulilah, gannaaw ziyaara ñi ngi gërëm bokki taalib yëpp di wax ne yool bi yàlla na Yàlla jotal ko suñu wayjur boobu di Maolana Cheikh Ibou Diouf, moom ak mbooleem néew jullit yi jiitu. Waaye itam ñi ngi gërëm bokku taalib yi nga xam ne ñoom ñoo defar béréb bi ba mel nii, ndax ñëpp xam nañ ne ay jamono ci ginnaaw béréb bi mel woon nii. Ci mbokku taalib yooyu ñu ngi ciy jiital suñu sëriñ Maam Alaaji Muntaxa mi nga xam ne moom moo àndoon ak ñoom ci liggéey bi, ak Baye Diaw mi ngeen xam mi nga xam ne moom moo jiite woon liggéey fii, ak mboolem ñi ci dugal seen dërëm fépp fu ñu mënti nekk ci àdduna bi. Yàlla sàmm leen, sàmm leen seen gëm, barkeel seen yëngu ak seen yëngatu ak seen i dal. Yàlla may ñu fatul akbar, may ñu wërsëg bu yaatu bu ànd ak wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, ci barke Baye. Kon nag ñu ngi woon fii ci tëggu Kusaas, comme ni ko waaj waxee, tëggu Kusaas Samba naay na ma Laskandar ya fa lañ gaar ne Ibnu Samba, ñun suñu buseeru fii la tëdd. Yàlla na Yàlla yokku leeram ci barke Baye.
Maalam Tijaani déglul ñu wey baay, ñu bàkk sa waaji Barhama wey baay. Maalam Tijaani déggal ma wey baay, Maalam Tijaani mooy waay baay. Waaye bu ñu meree suñu la gisee Maalam Tijaani